Alaaji, noo gisee taxawaayu Karim des fois ci ay naataangoom ci yenn kàddu yi, bala ñoo ñëw ci li nga xam ne moom la wax Dame Mbodj digganteem ak Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko?
Waaw, xam nga Karim, bu ma koy conseillé, dama koy wax ne ko àddina kenn amul fenn lu ko neex. Ginnaaw bi nga xamee ni kenn amul fenn lu ko neex, am na loo xamante ni danga koy régler ci biir, moo gën nga di ko régler ci bitti bu dee lu am la.
Balaa réccoo ñëw ëllëg.
Parce que loolu indil na ay yoon yoon Karim problème. Maa ko njëkk a wax, njëkkante, maa njëkk a fëgg sama dënn, maa gën a doon guerrier, maa gën a doon kii, li nit ñi sañ ta wax laay wax, man damay wax dëgg, damay def nii, jël dëgg, bul jël dëgg defe ne yaa moom dëgg. Déedéet. Ay nit ngeen di ay nawle yu ànd, ngeen dajaloo ci benn gis-gis.
Maanaam doo dëgg daal.
Ci biir gis-gis boobu nag daf ciy bokk problème yi nga xamante ni bi moom ngeen di am ci biir gis-gis bi, ngeen di ko lijjanti ci biir gis-gis boobu. Mais pas que nga génn ci bitti pour ne diw lii la, diw mooy fenkat, diw mooy lii, diw mooy laa, diw mooy lii, man rek maay wax katu dëgg bi, man nii ak nii, di ngeen gis lii, di ngeen gis laa, di ngeen gis lële. Déedéet, loolu baaxul te da koy indil ay problème fu mu toll. Loolu mën na koy indil problème parce que tey ku muy wax ni tey Ousmane Sonko ci côté bi, ëllëg si biir daloon na ci kawam ci côté bële. Génnoon na wax lii, njëkkante wax, wax na fi Ousmane Sonko dal ci kawam, wëlbatikuwaat beneen yoon daal di ne ànd wattu Ousmane Sonko, fagar Ousmane Sonko. Loolu yëpp li ko indi mooy ñàkk a xamee ni ngay wax, parce que fii la taxaw ne Ousmane Sonko si ñëwul lii, deful lii, kërëb kërëb, lu tax loolu moom ñu ñëw, lu tax ñëwut, lu tax lii.
Ànd sàmm Ousmane Sonko.
Bi Ousmane Sonko waxee nga wëlbatikuwaat génnaat ci loolu ne ànd sàmm Sonko laa wootee kërëb kërëb parce que moom lii ak lii. Loolu day tax nit ñi dañuy réer pour suivre la, dootuñu xam yow yaay kan.
Duñ la mën a identifier quoi.
Parce que tey nga kii leen, suba nga def leen ni, loolu du noonu.
Mais est-ce que dafa ñemee dëgg itamit, Alaaji? Parce que réew mi ñu bari dañ ñaan Ousmane Sonko, gars yi dañuy ànd ak moom, duñ ko wax dëgg.
Waaw, mbir mi Waaw. C'est que dama la bëgg a wax ne la.
Mais moom mi ngi koy wax dëgg.
Ah kañ Waaw, xam nga yow bu fekkee da nga nekk ci biir kuréel gi, li nit ñi di wax ci bitti, ñooñu xamuñu xibaar yi ci biir.
Waaw.
Lu leen neex ñu wax.
D'accord. Yow nag da ngaa ne ci biir.
Yaa ngi dégg? Yow mi xam li ci biir, pareen saa yi ngay am looy dund ci biir, xam ni def yi nii lay doxee, nit ñi ne neneen lay doxee. Ay nit ñu baree ngi taxaw fii, bu leen Sadio Mané déggoon tey suba mu bàyyi Liverpool ne dootuma football, parce que am na nit ñoo xam na dem na bàyyi, gisoo ni ko Salah xoolee. Gisoo Salah da koo catal.
Waaw, dafa iñaan.
Bañ na koo paas, dafa def nii, dafa def na le.
Si.
Parce que ñooñu xamuñu yéen nu ngeen nekkee ci biir. Et pourtant peut-être ci biir ay xarit lañ yoo xam ni ñi ngi nekk di waxtaan, di kaf, di ree, di def leneen loo xam ne ñi ci bitti xamuñu ko.
Dëgg la.
Mais bu taxee Sadio Mané moom mi ne ci biir daal di ne ña ca bitti li ñu wax mooy dëgg laa, ñu kii ñu bari démissionné nañ ci ay bërëb, génn ci ay kii, parce que ay nit a leen wax ne yow nag jox dese nañ laa jox sa gëdd. Man wax nañ ma ko ay yoon. Non, dese nañ laa jox sa gëdd, ah dañ la war a defal lii, dañ la war a defal laa, dañ la war a defal lële.
Te xamuñu kan ci biir groupe.
Yaa ngi dégg? Léegi nag mënoon naa topp loolu ne noonu naa génn fii, booy wax nañ dëgg, dañ ma war a defal lii, dañ ma war a defal laa, dañ ma war a defal lii, te man xam naa situation bi ne fii. Ndax damaa war a tëb tëb rek ne bëreet la génn rek fëgg sama dënn ci ñi nga xam ne xamuñu ma daal di ñëw rek ne woy wax nañ dëgg. Déedéet, du noonu la ñuy doxalee àddina.
Si.
Loolu mooy problème mu Karim. Te loolu bu ko réglé wut mënta ne fenn.
D'accord.
Parce que dafay dem ba mujj gi moom mooy am problème ak boppam.
D'accord.
Te loolu mooy li gën a garaaw, dootul am ak problème ak nit ñi, mais moom boppam. Parce que moom mooy du dem ba xamati lan mooy lu ñu war a wax ak lu ñu war a wax. Maanaam dafa am loo xam ni dafa am fu ñu ko war a waxee ak fu ñu ko war a waxee.
Day foog ni daal dëgg yëpp moo ko war a
Te génn ci biti di wax dafa mel ni yow da nga desee mën a affronter problème. Gis nga, amul benn mbir bu dul am ay jafe-jafe.
Waaw.
Mais nit ñi dañuy régler problème ca fa mu ñoree ñu régler ko fa.
Waaw, mais nag saa moom nee na
Mais pas ñu génn ci biti pour régler problème. Ci boo génnee ci biti pour régler problème, régler woo problème. Da ngay maanaam li daanaka yuuxu wallu la.
Waaw, mais ça problème, man li ma wax nag mooy nee na moom Ousmane Sonko duñ ko may dara. Boo gisee duñ ko may dara, dañoo xam fi mu jëm, gëm procès bi, kon duñ ko may dara. Bu aajee dal ci kawam, dañuy dal ci kawam pour delloo siwaat ko. Xam nga nee na Ousmane Sonko nañ ko freiné, mi ngi màmm.
Xam nga moom yorut lu mu war a maye ak lu mu warta maye. Mbir mi du lu ñuy maye ak lu ñu warta maye.
Ah, lu mu war a doon?
Mbir mi da looy gëm la ne ci, gëmoo ko nga génn ci wala déedéet.
Ah, na génn.
Amul leneen. Waaw, c'est que loolu mooy problème, da ngay mën a gëm mbir mi ni nga xamante ni bi noonu lay.
Génn moom du mën a nekk.
Te leen laa la xamal, da nga wax fii sànq système.
Waaw.
Système Assane doxalin la, du nit.
Moo ko tey, xam na ko.
Khalifa mooy système, du Abdoulaye Wade mooy système.
Système.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee.
Dafa ñëw fekk Màkka doon dox ci système. Ñiy jaamu ay xërëm, ñuy kii. Nit ñi di jaamu li ñuy jaamu. Mu ñëw indi leneen lu bokkut ak la fa newoon. Am na ñoo xam ne ñi nga woon ca lële. Te biñ ñëwee fii dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñi fi gën.
Si.
Umar lan la def?
Wallaay wallaay.
Suulut doomam bu jigéen.
Wallaay wallaay.
Bi mu ñëwee nekk jullit, lu mu doon?
Wallaay.
Lu tax léegi ñu bëgg a bannir képp koo xam ni mës na laal ci nguur, nga ne ñii moom buñ ma laal? C'est que ñi koy wax ñoom ñoo la gën a xam ni dañuy tappale.
Mais loolu lañ mën a.
Mais loolu lañ mën a wax pour décrédibiliser nit ki.
éliminer waa ji. Si, si. Ni waa ji du wax kat.
Ne xool leen ko ñi muy àndal. Ku dem ba gisanteeg Ablaye Wade te mooy bàyyi système bi. Léegi nag bu ko defee ñun nooy bopp ñëpp ne woy woy woy, non sa waay maanaam cohérent wul, kërëb kërëb, xam nga.
Waaw, ñu ne baax.
Ñu nelaw loo leen. C'est que mbir mi du loolu.
Macha Allah.
Ndax waa ji ci ay doxalin yi mu doon proposé, soppeeku na wala soppeeku, foofu la problème bi ne.
Am na solo.
Mais du caagi ni ñi ñëw fekk si ko, ñi ñëw fekk si ko, surtout fois que ni ñoom ñëpp tey Khalifa Sall tamit du ko nit mën a waxal. Am na doxalin boo xam ne bi mu yoree mairie bu Dakar, gis nañ ni Khalifa Sall nekkatul ci système boobu nga xamante ni bii moom la nguur yi nekkee woon. Ñëpp gis nañ ko ci liggéey bi nga xamante ni moom la doon liggéey. Mais en tout cas, mais mairie dafa am budget yoo xam dañ koy teg pour dimbali artistes yi. Dafa am.
Ayca.
Nekkul ni kat da ngay dimbali artiste. Li bon mooy ngay ñëw di jox nii di pasar pasare yooyu mooy ñi nga xam ne. Mais bu fekkee ni yi jaar jaar na ci yoon kañ, fa lillaahi alhamdu, lu ñu teg la.
Ayca, mi ngi noonu Abou.